SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dale na jàmm, ñu ànd xëyër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew mi ko dëjee xëy duñu xibaar naan ñu doomu réewum Sénégal bi nekk ci diwaanu réewum Russie yëkkati na ay kàddu wax ci ni ñu ko tege loxo ak ni ñu ko recruter ci armée bi russe. Moom Malick Diop daan nay wax ne li ñu ko njëkk a proposé mooy lu jëm ci wàllum cuisine, maanaam lu jëm ci wàllum togg, waaye nag la ñu ko proposé woon amul lenn loo xam ne laale woon na ko ci lu jëm ci wàllum militaire. La ñu ko waxoon moom lañ lay fay mooy 500 000 yoo xam ne am na lu mu tekk. Ginnaaw bi mu liggéeyee lu toll ci benn semaine ci lu jëm ci wàllum cuisine, maanaam lu jëm ci wàllum togg, ci la ñu ko jël daal di koy yóbbu ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum guerre bi dox diggante Ukraine ak Russie, jox ko ab arme ak ab grenade. Daan nay wax ne ca mujjantal ga ci la daal di dawee. Bi mu dawee nag ci la ko armée bi russe daal di teg loxo. Moom Malick Diop ci biir yéen kay gii di Rewmi Quotidien daan nay wax ne bu kenn mosa nangu ab contrat militaire ak ñi nga xam ne ñooy waa Russie. Yéen kay gii di Le Quotidien yor yor bi xëy wax ci lu jëm ci wàllum dialogue national bi ñu doon waxtaanee lu jëm ci wàllum système politique bi, daan nañu koy clôturer, waaye nag bëri na ay déggoo yoo xamante ni am na sax yu néew a néew la ñu déggoowul. Yéen kay gi di Le Soleil ñu xëy fekk fa ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, daan nay wax ne ay déggoo am na ci li nga xam ne mooy l'essentiel, maanaam accord sur l'essentiel. Commission réforme institutionnelle am na ay déggoo yoo xam ne am na ci point yi ñu doon waxtaanee yépp. Bu dee nag commission processus électoral, benn point rek la ñu déggoowul ci 18 point yi nga xam ne doon nañu ko waxtaanee. Bu dee commission démocrate, liberté ak droits humains, nee na loolee 100 boo jël 74 ya ak déggoo amu ca. Yéen kay gi de L'Info, général Tine daan nay wax ne Sénégal waneeti na ab taxawaayam ci lu jëm ci wàllum démocratie. Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy facilitateur bi daan nay wax ne dialogue bi victoire la, waaye victoire u askanu Sénégal la. Journal bi du Sud Quotidien xëy du ñu xibaar naan ñu askanu Sénégal jamono ji nag njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ñuy déglu. Yéen kay gi de Les Échos xëy du ñu xibaar naan ñu dialogue bi jeex na, waaye nag bëri na ay poñ yoo xamante ni déggoowuñu si, te poñ yi nga xam ne déggoowuñu si ay poñ yu am solo la, ndax lu jëm ci wàllum dindi fi article 80, loolee déggoo amu ci. Ñi nga xam ne ñooy waa Pastef dañu ko lànk. Chef de l'opposition déggoo amu sa. Lu jëm ci wàllum fonds politique yi déggoo amu ca, ak lu jëm ci anam bi nga xam ne moom la ñuy organiser élection député yi ak élection maire yi. Enquête yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu li nga xam ne déggoowuñu si jamono ji nag mën nañu ko méngale ak pataas bu tàng boo xam ne jébbal nañu ko njiitu réew mi, maanaam ci boppam moo yor cëggul gu yam moom njiitu réew mi. Réew mi Quotidien, Jean Baptiste Tine moom ministre de l'Intérieur daan nay rafetlu bu baax a baax engagement bi nga xamante ni am na ngir nag ñu daal di moderniser sunu système politique bi. Nee na dialogue national bi maanaam dafa war di am saa su nekk, ndax lu am solo la ci réew mi, te li nga xam ne mooy li ëpp solo déggoo nañu si. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Omar Sow ni ki démb daan nañu koy àtte ci lu jëm ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, muy kàddu yu tuuma jëmale ko ci parquet bi. Waaye nag procureur dafa daal di wax ñu tëj ko lu toll ci benn at boo xam ne 6 weer lay tëdd, ba pare joxe lu toll ci 200 000 francs. Omar Sow moom daan nay wax ne lapsus la, maanaam njuumte la, waaye nag moom Omar Sow jéggalu na. Journal bi nee na 18 ci weeru juin la délibération bi. Yéen kay gi nee na niki démb tamit Azoura Fall ak Ousseynou Kayra ñoom tëj nañ leen lu toll ci 6 weer yoo xam ne duñu ko tëdd. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naa ñu lu jëm ci wàllum yoon ba léegi. Cheikh Mbacké Gadiaga jamono ji ma ngi ci guddi gu bët si dëggu la, ndax Gabriel Kane moo ko porte plainte, moo ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Section de recherche ñoo ko teg loxo. Gabriel Kane la mu koy toppee mooy lu jëm ci wàllum diffamation, maanaam di ko sosal, ak lu jëm ci wàllum yàq deram, jaarale ko ci Verdict News ak Sénégal Info. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko wax na jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci lu jëm ci wàllum suuf ci Sénégal, ndax ñi nga xam ne ñooy waa DSCOS ñoom nag diggante 2024 ak 2025 ay junni junni plainte la ñu jot ci lu jëm ci ay jafe-jafe yoo xam ne moo am ci lu jëm ci wàllum foncier. Premier ministre bu Sénégal daan nay sàkko structure yi nga xam ne moom la concerné, maanaam ñu daal di koy lijjanti. Leneen lu ñu war a lijjanti mooy lu jëm ci wàllum suufa. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, nee na Fabouli Gaye mi nga xam ne mooy adjoint maire bu Kolda teg nañu ko loxo brigade territoriale de gendarmerie de Dakar, maanaam conk ñoo ko teg loxo ci lu jëm ci terrain boo xam ne Fabouli Gaye moo am ku mu ko jaayoon ci Ndakaaru lu toll ci 70 millions. Waaye nag ki ñu jaayoon terrain bi moom dafa dem ba sa ci pandaw ga xam ne terrain boobee daal état ci boppam moo ko moom. Yéen kay gi délibération xëy duñu xibaar naan ñu commission d'instruction bu Haute Cour de justice ba léegi përéegu la. Bëri na ay convocation yoo xam ne am na ñu ñu ko jébbal. Ñi ñu ko jébbal nag nee nañu dañu leen di tudd ci lu jëm ci mbiri Sophie Gladima mi nga xam ne mandat nañu ko dépôt ci lu jëm ci wàllum xaalisu Covid 19 bi.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.